Maa ngi tudd Mourtala Mbacké, di président cellule convention du Baol ci Touba. Waaw, li wundu ndaje mi, Serigne Makhtar Dieng mi nga xam ne moom mooy président association bi nga xam ne ñoom ñoo yore handicapé yi nekk fii ci département de Mbacké, ñoom ñoo identifier seen ñëpp ñi nga xam ne ay élèves lañ te ñoo am ay gàllankoor xëy na ci seen i cër, ñu identifier leen, dajale leen ngir jàppale leen ci seenum njàng. Fourniture yi ñu soxla yëpp, seen fourniture scolaire, ñu wutal leen ko, man leen a gunge ba ñu am réussite ci seenum njàng. Léegi nag loolu bi ñu ci waxtaanee ak convention bi ci njiital président bi muy Pape Fall ak ñun ñi nga xam ne ñoo féete Touba, convention bi gis ne ñoom dañ leen a woo ci domaine boo xam ne seen domaine la, muy wàllu éducation, ci wàllu maanaam mbirum njàng, ndax ñi ñu koy defal ñoom ñoo ko gën a yittewoo ñeneen ñu dul ñoom. Mooy xëy na ñëpp soxla jàng, waaye nag ñi ko gën a soxla, rawatina koo xam ne jàpp nañ ne am na gàllankoor ci benn cëram ci ay cëram. Loolu moo waral Pape Fall sawar ci lool, ànd ak yabal délégation bi nga xam ne ñëw nañ fi tey, ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne ci wàllu éducation la yëngu, fekk fi sëñ Makhtar, fekk fi ñoom sëñ May Seck, fekk fi ñeneen ñu bari ñoo xam ne ci wàllu éducation la yëngu ci département bi. Ñu leen jàppalee rek mooy gone yi daanaka lu man 300 lañ. Léegi nag dañoo xool kenn ku nekk la nga xam ne moom lay soxla ci ay fourniture, moo xam ay bic la, moo xam ay cahier, moo xam ardoise, jumtukaay yi nga xam ne moom lay jàngee, moom lañ leen wutal kenn ku nekk ci ñoom. Waaye nag loolu du tere sëñ Makhtar dana continuer di leen suivre ñoom, lépp loo xam ne ay besoins yu ñu am la, ñu jàppale leen ci, incha Allah. Waaw, xam nga tudd montant man maa ci dul sawar loolu, waaye lu mën di jar rek, lu mën di jar, éducation dafa ëpp loolu, rawatina muy mu jëm ci gone yoo xam ne nii, ndax damay wax waxtu bu nekk ne handicap en fait en réalité mooy ignorance en fait. Maanaam ignorance rek mooy handicap, du leneen. Maanaam nit ki lu manqué lu dul xam-xam, manqué wul dara. Doo amoon cër yëpp ba noppi te dara nekk fi ci xam-xam tamit, en réalité yow yaa gën a manqué la ñëpp ñëpp. Léegi nag bu boobaa en fait lépp loo ci def ci coût du doon 50 millions tamit, lu néew la ci par rapport ak liy soxla ñoom.
Tey moom bis bu rëy la si ñun, surtout les personnes vivant en situation de handicap, bis bu rëy la si ñun. Ba pare tamit Pape Fall gën naa joxaat cër yi personne en situation de handicap, parce que lii mu defal moom nekk loo xamante ni lu ndaw la, lu rëy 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 la si ñun la. Parce que àdduna bi dañ leen naan wax ma sa avenir suba, ma wax la sa avenir tey. Parce que xale yi boo investir si ñoom ba ëllëg ñu jàng rek, seen parents yi nekk en situation de handicap suba dana leen ci mën a génne. Te tey acte bi tey Pape Fall, président du convention du Baol, dugal na si loxoom bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñaax bu leen ñaax rek mooy ñu góorgóorlu jàng. Xam na ne sa parent dafa nekk handicap, nekkul complexe yow pour nga war a jàng. Loolu daf la war a gën a motiver sax, nga war a gën a góorgóorlu, gën a jàng. Parce que si salle bi rek am na ay Pape Fall, am na ay sëñ Mourtala Mbacké, am na ay Youssou, am na ay professeur Assane Ndiaye. Buñ góorgóorloo rek, loolu lépp suba incha Allah danañ ko mën a am ba dimbalewaat seen i waajur bu baax a baax.